Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox. Ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ni àllaa ku bër duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul, am na ñu teg ci table ji, toog waxtaan wax ak presse bi lee. Yëgle kaay gi naan man waa Madinatu Salaam lay wuyoo. Yëgle kaay gi ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay taalibey Serigne Béthio Thioune, waa am nañu ca mer ba fut. Yëgle kaay gi ne ndax ñoom nee ñu Serigne Béthio moo leen may kër lu ëpp 18 ans. Ma ni ko parcelle bari na. Yëgle kaay gi naan man nee ñu dañ koo bëgg a fuqañi nag seen ay loxo, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taalibe yi day. Waa yëkkati nañ ay kàddu laa la wax jagleel mairie ba. Yëgle kaay gi ne yëkkati ay kàddu jagleel njabootu Serigne Béthio. Waa fekkat ña nga naan Serigne Béthio doonoon suuf si. Waa addi ji nga xamante ne moom ngeen may jox, moom laa ko jëndee, jël daggaat jox leen yéen samay taalibe ngeen dëkk. Ah, ña nga naan Serigne Béthio lotissé, joxe li nga xamante ne moo di numéro parcelle yi lee. Ñun nag suñu ay papier la ñuy jëlaat di ko utiliser, di ko jox ñeneen, di jël papier yi di ko jox ñeneen ñu leen neex. Ñun ñu fi dëkkoon bu yàgg ba nëgë ni am fi ay terrain, am fi ay kër, ñu bëgg koo jël jox ñeneen, duñu ko nangu. Taalibe yi nee ñu dañuy alerte nag fi mu toll ni tembe. Waa gouvernement ngi la ñuy waxal, na leen wuyu. Seeni kàddu lañ ca taataan mooy dañ ñoo nar a génne rof rof bi, duñ ko nangu te duñu tuxu ndax suuf si sëñ Béthio ñu ko joxoon ñoom taalibe ya. Ki démb daal lañ doon janoo ak li nga xamante ni moom moo di presse bi lee. Ñu wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man doxal. L'Observateur loo wax? Mu ni ma kii nee na moom matal na li nga xamante ni moom moo di ab mission. Moom nag xel ma daa neexul. Yëgle kaay gi naan man ñu jël di ko yóbbu ca hôpital ba, mu daal di rëcc ay mbokkam, rëcc ki nga xamante ni moo di baayam ndaw. Yëgle kaay gi naan man wëlbati ku yem ci jigéen violé ba pare naan accomplir naa sama mission. Moo luy mission ba maa xam lii jara laajte. L'évidence yëgle kaay naan man wattu leen sërif yi, wattu leen biis yu ndaw yi, wata yi ñu tudde seexu sërif. Wata yi ci jëm boppam laa wax ni ñuy def ci réew askanu sunu gaal daa ëpp. Les shérifs tuy. Yëgle kaay gi naan man lii de la xamle, wata la yoo xamante ni vitesse ba ne ci ñoom maara day tëali nal nal jaag fal-fal ja ci jëm boppam ni tulleeg màlle. Wata yii ni ñuy daanoo moo yéeme te doy waar te bari loolu accident yi gootu du ñun la seexu sërif la. Lii duñ ci wax ankay jot nañu def ci ay tegtal ak jàmm. Jàmm lañ ci séentu woon moo ci mujj. Yëgle kaay gi naan man ci jongante gi nga xamante ni moo doon am suñu diggante ak RD Congo. Yëgle kaay gi ne moom kay gaay yi ay jàmbaar dëgg la. Man kay yëf yi daf maa jaaxal démb ci ngoon ba ci fajar gi laa la wax yëf yi Sénégal ci jëm boppam ñëpp ànd maase booloo den benn xol, ñëpp di bég. Ndax kat damaa jaaxal dugg ci may ga di xéewlu, may ga ni ma doo fay ndax Sénégal a gagné. Ma ne ko ngani ma dugg ca taxi ba génn bëgg a yëkkati sama kalpe di fay, borom taxi man ba ni ma hé hé jërul ngay fay waay, Sénégal a gagné. Ma ne ko ngani am na ku yëg ci tata bëgg a yëkkati xaalis joxe, ñu ne ko Sénégal a gagné. Nga ni xaay ma xamal la maa yëg ci ab Jakarta wàcc di fay, borom Jakarta ba ni ma waaye fii Sénégal a gañ waaye. Ma ne ko looy wax nii? Mu ne ma doo fay, danoo bég. Moom kay fi mu toll ni tembe bitike yi sax da ngay dugg ci ñoom di jënd, ñun la doo fay ndax réew mi askan sunu gaal a gañ. Moom kay yëf yi démb final la woon, bopp gañ dong moo ñu jigoon. Waaye yéen xoolal ni mu demee ak gaynde yi du ñu liggéey. Yëgle kaay gi ne ñu man ñu ñaari bal ci dara, bal yu gaaw mel ni taw, 8 minutes ñu dugal ñu ci ñaari bal ci diggante 8 minutes. Ay seet lii rek ay gaynde yi, ah mag mat naa bàyyi ci am réew dëgg la. Sadio Mané ma nga xamante ni moo ne ca terrain ba moon leen amul làq-làqal, amul coona, amul lenn. Ñun ay góor leen, ñoom ay góor lañu, bul ñu ko ndëbinee ñu rëbin leen ko ba mu neex. Ma ni on joue avec la tête, def leen seen xel ci li ñuy def, nan football te bàyyi bañ a déglu pression publique bi. Ma nga naan leen 18 millions nekk sunu ginnaaw gaañ a xabtalu. Way Elimane Ndiaye laata mi-temps, waaw moom ci jëm boppam laa la wax mu jël ay responsabilité la mu jàng petit ba grand, mu taxaw ni naa dëggal sama bopp nag wone ko fii rek laa war a mën a tare, bu dul lool du ma masa tari. Moom Elimane Ndiaye téye bal ba kot raaf raafaat dellu raaf raafalate. Elimane Ndiaye dóor mu dal ca poto ba. Yëgle kaay gi ne Pape Gueye ni ko maay gaynde, yow kay li nga war a def yëpp def nga ko, maa lay mottalil mu dugg laal la def mu yëngal caaxi. Yëgle kaay gi ne sunu xel dal, ñu dem mi-temps ñëwaat di yoote ak ñoom ngir nax leen. Yëgle kaay gi ne waa ji nga xamante ni tànkam bi la def ci def loo xam ne bal da koo déggal te fu ma ko yónni mu dem. Yëgle kaay gi ne kooko Kalidou Koulibaly lay wuyoo, sunu défenseur bi fop bal bi la def yónni ko laa la wax ni ko doxal, daa am ku la yitte woo ca kanam a kanam. Ma ne ko kanam? Mu ne ma Nicolas Jackson. Naka la ko sànni Nicolas Jackson ni hee lii tey ma mel ni kuy dàq jaar duma ko baax. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma mbaa ak lëg rek dugal tànkam. Naka la ko dugal? Yëgle kaay gi ne bal ba ni ca teel ax góol ba naxatu ko. Yëgle kaay gi ne ni ca bax ca kaay ñu égaliser, kontaan, sunu xel dal. Waa RDC commencé tiita kër rëngi-rëngi. Pape Bouna Thiaw mi nga xamante ni moom la ñu dénk sunu équipe bi lé te wóolu ko ci. Yëgle kaay gi naan man daan ne nag fi mu toll nii tembe nag maa des match bi maa ko war a mën a gañ. Maa ngi lay lijjantil match bi ni mu demee, déglu rek yow. Ma ne ko looy def? Mu ne ma changement yokku cere. Mu ne ma damay dolli ñeex. Habib Diarra ba mu duggee, yëgle kaay gi naan man xaw naa rey waa RDC. Leen ay ndaw ngeen, may ndaw ngeen di football, may football, bu ngeen ma Ko yóbbul. Yëgle kaay gi naan man xam nga nag ku lakk caax ya. Kon ak Thiès gi sunu Sadio Mané mu ndaw mi le numéro 2. Yëgle kaay gi naan man moo téye bal bi moom itam ba mu duggee jël place Sadio Mané ci dëgg dëgg. Lii mooy war a ni heure bu nu geesoo yem ci Sabali, sunu xel dem ci Sadio Mané, donte jeexal a gudd nag kaay. Moom Sabali mi le digganteem ak Abdou Diarra ak ñoom Iliman Ndiaye gaañi pusante bal ba intus laalal ma laal joxal kii mu jox kële. Waa ci diggante intus googu nekk ci la Sabali këfee bal bi rek daw ak moom wuti poto corner ba, ñu naan fu mu jëm mbaadu tuus ak bal ba. Waay waay, Sabali fu mu jëm ak bal bi la? Mun leen daa am lu may wër de. Siggi ba xool la nga xamante ni moom moo di surface ya, daa di seen waayam jooje dëkk fa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar di Pape Matar Sarr. Mu naan ko sab tànk neex na, moo ko ci tegee def ci li ci war. Naka la ko yoor ci tànki Pape Matar Sarr ya, mu defati maninam wa tëtëtëtët nax góol ba naxa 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 nax ba nax 11 joueurs ya ca terrain ba, tribune baak waa RD Congo gépp bàyyiwul kenn. Lakk caax yi moom gone ak Thiès gi nga xamante ni daa nekk ci digg ndëndëm cey borom bor bi. Yëgle kaay gi ne moo dugalati de, nit ña kontaan xaxaloo. Yëgle kaay gi naan man ñoom seeni supporter mer yàq te stade ba. Démb kay am na ci supporter Sénégal yoo xamante ni pour nu génn xam nga nu def, jël drapeau RD Congo takk laa la wax ak mayo ba triste triste lu ba génn dem seeni hôtel jubilé. Waaye kontaan na neex ni la demee. Remontada bi waxuma la Sénégal waaye monde bi yépp la jaaxal. Président Bassirou Diomaye Faye ma leen woon bég mani saw carte d'identité Sénégal na ca bég nga. Aïssatou Diop Fall man wolo woon libre na, ñi bëgg ñu réintégrer leen. Yëgle kaay gi ne di 27 ex agent ASP ña ngay woon ak justice nag. Ñoom ASP yi ci jëm boppam dëgg-dëgg dañ leen a war a considérer nag. Bu fekkente ni considéré wuñ leen, buñ leen considéré ñu gën leen a considéré ndax dañoo bokk ci réew. Badara Gadiaga, yëgle kaay gi ne 60 jours de détention arbitraire pour Badara Gadiaga. Ay waay, lu nu mën a wax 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 du teenu ne gaynde yi ay jàmbaar lanu. Maa la ko wax sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Bëgg nañu ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waaye kontaan ci ñëpp nag. Waaw, Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, benn waaye nee na ma ak Serigne Abdou Salam kenn du la yërëm. Sëñ Saliou ndeysaan, maa ngi kaa nuyu moom itam di ko jox wàcc waayam bu baax a baax, di ko bëggee, di bég bu baax a baax ci képp ku ñuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew mbaa bitim réew, bàyyi wunu kenn. Gàmmuk pirum ndëri gi maa ngi leen di fàttali ne leen suba la ak jàmm ak salaam. Wallaay soppay Fall Damel, kontaan naa ci yéen. Ah, ngeen di jël seen ay koppar, seen ay mbir di ma ko jox ngir gàmmu gi. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, kontaan naa ci yéen bu baax a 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 baax, bàyyiwuma kenn nag. Kontaan naa ci yéen encore une fois, kontaan naa ci yéen, bég naa ci yéen. Waaw kay, maa la wax li ay soppe yoo xamante ni dañ laa bëgg, loo xew la ñu ca lamb dugg ca, ñooñu doo leen bëggee. Ah, sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm moo kenn njiitu ko ci jàmbaar ji, kenn du moom. Ok, voilà, léegi mbokk yi ñu dem ci classement waaru bi, mais dafa am koo xamante ni waaye sama Baay Faal bi, Assane Baay Faal, ndekete am na beneen Baay Faal boo xamante ni laa la wax ma nga ca jagsaaw di ma déglu, Samba Mbay, Samba Mbay Baay Faal, waaye xaritu sëñ Mamour Ñang ca Pire. Samba Mbay, Samba Mbay, maa ngi lay nuyu Baay Faal bi. Assane beneen Baay Faal a ngoog, jaajëf, maa ngi lay béggee ndeysaan ca jagsaaw. Dafa toog rek di wax ni daf may déglu. Mamour Ñang ni ko kii ñoo bokk dëkk. Yéen ñi may déglu ñëpp, moo xam biir réew bitim réew, yéen a tax may rey sama bopp saa su nekk di teel a yeewu ngir di leen tegtal revue de presse bi. Kontaan naa ci yéen, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf waay, kontaan ci yéen ñëpp, jox leen seen wàcc waaye di leen jox di daje kon ba suba ak jàmm ak salaam. Waaw, classement waar bi vite fait rek ñu tàggoo leen ko. Yàlla déglu leen kii, déglu leen rek. 100 francs moo jur coow li ba kenn ci faatu ci ñoom ñaar. Déglu, teewlu leen.
Ko jox fii jëmm ji taxaw foofu lañu ko daal di faatee. Kii ngeen di seen nag kenn la ci ay témoins yoo xam ne moo ñu fas yéenee nettali histoire bu ni mel. Kan moo nekkoon Nino ak ki ko faat mooy kan ak fan la dëkk ak ay mbiram jamono ji fan la mujjee ak mbir yi naka la demee. Ñu ànd ak moom, turam di wuyoo ci Kassé Maabo, ñu bari xam ko ci gox bi nga xam ne moom moo di Mbàkke. Kon du ñu def lu dul ànd ak Kassé Maabo ñëw ci tiis wi nga xam ne am na ci jëmm jooju nga xam ne moo fi bàyyi ko Te ñu daal di koy boom, mu ñàkk bakkanam.
Waa, di nuyu mbokku internet yu Sans Limite yëpp, ñu ngi leen di ziar, di ziar Sénégal gépp, di leen jaajëfal. Kassé Mabo la, ñu gën koo xam bu Kassé Mabo animateur, nekk rajo Walfadjri bu Mbàkke. Tey nag nga ñëw fekk ma fi nga xam ne nii tey guddik alxamis la ñuy wax, biñ ne suba la gàmmu, mu am jiyee ju fi amoon bi minuit di tegal 45 6 minutes la amee fii. Ku jëmm ju ñuy wax Nino, nekkoon sunu baay, nekkoon sunu xarit, ñu faate ko fii. Ki ko fi faat nag di wuyoo si turu Serigne Mbacke Fall, waaye xel mi Yàlla daa def Serigne Mbacke Fall, mais Yàlla dafa def xel mi dafa xawut a mat, xel mi daa xaw a manqué. Léegi nag bi ko defee ñu jotee li nga xam ni moom moo di école 2, fa la mbir ma xewee. Guddi gi bi ñu ñëwee fii, ki doon ñu expliquer nee na fekk na école 2 ñoom ñaar ñuy jàppante, waaye dafa jàppoon ni dañuy bëre. Bi ñu école 2 mi ngi fii suñu kanam.
Benn école la bu nekk.
École 2, waaw, moo ngi fii suñu kanam si tëli Iba Gueye bi. Dañoo jàppoon dañuy bëre, mu bàyyi leen fa.
École 2 lan la fa Nino doon def?
Waaw, Nino moom côté boobu moom, Nino ku ko xam Mbàkke xam ni démarcheur la si wàllum administration. Day wut ay këyit comme ça, tey boo bëggoon kayitu juddu wala kayitu leneen, mu ñëw lijjantil la ko si mairie bi. Yàlla mayoon ko si tamit xam-xam, mu xarañoon si lool wàllum wutum këyit. Léegi nag bi ko defee guddi gi moom it, wax dëgg fa Yàlla, bala moo tëdd fenn fu ne dana fa taxaw Mbàkke, ndax lépp rek saafonte beeg jàppante beeg, xam nga bëgg nit ak ni mu toloon ak ni mu meloon, woyof gi mu woyofoon moo tax. Léegi nag si lañu ko ki ñu ko wax bi mu ñëwee fekk moom sax kooku jëmm jooju moo tax ñu xam Nino la. Photo yi après di nga ko am incha Allahu. Ndax bi ñu dikkee ñun juste bi minuit di tegal 45 minutes juste, ñun dañoo ñëw egsi. Bi ñu egsee dañ koo fekk ñu muur ko, xàmmewuñ ko. Man bi ma agsee dama tegoon ni sax xale la, ndax tuuti gu Nino tuuti, mais waa ji moo ñëw. Bi mu ñëwee ni ma: "Grand, lu xew fii?" Ma ne ko: "Fii de dafa am kuñ fi faat." Léegi nag bi mu xoolee moom yére bi Nino sol, mu yére marron bi la, ne ma: "Eh, kii Nino la." Léegi si la expliqué ni gisoon naa leen école 2 ñoom ñaar ñuy jàppante. Bi ñuy jàppante nag ñoom ñaar, mais dama defoon dañuy bëre. Man ma ñëw ñibbi suñu kër sangu si, mais bi muy sangu si moom la dégg biir bi beeg affaire yooyu, mais moom it taxul mu génn. Fee tamit si tali bi am nañu fa toogoon, mais ñoom it ba tey bi ñu dikkee dañoo bi ñu toogee jàpp nañ ni nit la ñu tiim di ko def noonu. Ñoom dañoo jàppoon ni day defar comme fii day taa, dafa am ndox, day defar yoon wala boog leneen la fiy def, mais pas tiim fi nit di ko dóor ay mool ba nit ki sedd guy. Léegi nag problème bi amee, waa ji ñëw expliquer loolu. Bi mu expliquer loolu moom it lim ñu wax moom la ñu mën a jàpp. Ba léegi nii kenn xamul Nino ak sëñ Mbacke lan la ñu jotee. Ñun sur le champ boobu inspecteur Sarr mi ngi fii, mi ngi commencé de laaj, mais ba tey ndax sëriñ mi ngi woon ñu tëj si biir auto police bi, Nino moom mi ngi tëdd faatu.
Moom jëmm ji ko faat boobu police teg na ko loxo?
Boobu police déedéet. Après bi mu faatee dafa dem seen gaar, seen kër a nga nee si kanam. Léegi nag après fi la ko police récupéré. Police bi mu ko récupéré, inspecteur Sarr dugal ko si oto bi, tëj ko, wutal ko sécuriser ko ba kenn mënu see jot. Ndax tey affaire yi bi mu daanoo ñu bëree bëri nga xam ni Mbàkke wax dëgg fa Yàlla seeni xel noo dañ ko waroon a nangam, dañ ko waroon a faat, warta woon a nangam, kërëb kërëb. Mais police moom toujours bu fekkee jiyee yooyu moom day récupéré ki nga xam ni tey moo def, sécuriser ko ba nit du ko laal. Si la ko tëjee si auto police bi. Après nag moom Sarr muy wéyal enquête am ndànk-ndànk ñu fi nekkoon.
Waxtu wi ñu doon jotee ci école 2, wax nañ la wan waxtu la wala moog bi faat gi amee?
Waxtu bi ak faat gi sorewul. Léegi nag ñun li ñu jot si enquête, xam nga tamit wax dëgg fa Yàlla ku xam ni dafa wéradi du wax waxi ku wér ndax.
Waa ji ko faat dañ ne dafa wéradi.
Dafa wéradi. Léegi nag moom bi enquête yi commencé bi.
Am na lu koy prouver, am na ay kayit wala yooyu xamoo ci?
Waaw, nee nañ am nañu kayit, am nay kayit. Nee nañ am na ay kayit, mais man gisumay kayit. Mais moom nee nañ ay mbokkam nee am na ay kayit, ndax fu wéradi gi bi mu ko daanelee dafa bi ñuy màggal la ñëw moom. Moom bi ñuy màggal nekk fi woon, mais bi ñuy waaj màggal moom la ñëw fii nga xam ne nii moom moo di Mbàkke màggal si. Mais tamit yëf yi daf koy dikkal. Léegi nag bi ñu ko dikkalee jubal ko si Nino. Léegi nag nee nañ 100 francs la ko doon ñaan, may ma 100 francs.
La ñaan Nino.
Moom la ñaan Nino. Nino ne ko aw ma 100 francs. Si lay dem noonu kërëb kërëb, muy première li nga xam ni si la ñu dégg, waaw, si la ñu jote. Léegi nag mu toppee ko école 2 ba fii mu ko faate ak fee nag xam nga ni sori.
C'est la première fois muy ki faate, c'est la première fois mu am scandale bu mel nii wala?
Waaw, mais moom mi ngi doog a faat nit moom. Sëriñ moom wax dëgg fa Yàlla police njëkk na koo jëlee si koñ bi, mais moom faat nit mi ngi koy soog a def.
Dóore wala?
Waaw, dafa te tamit nit ku néewut kàttan la.
Moom dafa am, waxuma la sax moom Baye Fall bu wéré di sax, waaye Baye Fall bu wér rek moom Yàlla day def ñoom dañuy am kàttan, ndax fugg bi, liggéey bi ak dem beeg dikk bi, wax dëgg fa Yàlla néewul kàttan. Te Nino mi mu doon dóor tamit, bu fekkee néewuñu la kii Nino la, dafa doon nit ku tuuti, nit koo xam ne wax dëgg fa Yàlla moom it taxu koo am jëmm daal.
Ndax ñoom ñaar da nga jàppoon ne xamante woon nañ wala xamante wuñ?
Non, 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 man jàpp ma ni xamante nañ. Non, Nino dama la ko wax, mais jàpp ma ni xamante na ak sëriñ, mais Nino moom Mbàkke ku fi nekk xam nga ko. Nino moom tey boo nee Nino, photom bu mu nee càpp càpp, da ngay xam Nino la. Ndax ñun bi ñu ko waaj waxee après bi sapeur dikkee di ko récupérer di ko yóbbu, moom la inspecteur Sarr ni tournel ma kanam gi pour moom photo bu mu yóbbu, waaw, bu mu yóbbu pour rapport quoi. Léegi nag bi mu koy photo moom, bi ñu ko sapeur tourné de kanam gi, moom inspecteur Sarr c'est la ne: "Oh, Nino la." Kon mu doon koo xam ne administration la, képp kuy liggéeyee administration fii Mbàkke xam nga ko, xam nga kuy Nino. Waaw, mu doon nit ku baax, nit ku woyof, wax dëgg fa Yàlla, nit ku bëgg ko addu ku
Ci wàllu faat gi, da nga jàpp ne da ko jam wala da ko dóor ay briques bam faat wala?
Non, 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 jam amu si. Tey liñ ko puusale la, mais fii boo ko waxee woon da nga fi fekk deret ji tamit. La même chose, mool yi jëlee nañ ko fi, ñaari brique la ko la tegoon, moom la ko doon dóor. Te brique tamit, waxuma la brique rek, mais brique ordi rek li muy oyof oyof. Non, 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 brique yooyu nekkatu fi. Brique yi mu doon ko dóor moom yooyu nekkatu fi. Ñaari brique la, xam naa après dañ ko gis ci photo yi, ñaari brique la yoo xam ne Juste fii la faat gi amee.
Daal fii la faat.
Mi ngi am laa la waxal ni ay minuit 45. Man source ku ko si bëgg laa la wax, man mii maa la ko, ndax man maa fi nekkoon comme en tant que tey homme de média.
Bokk nga ñi fi jiitu.
Bokk naa si ñi fi nekkoon, ñi weesuwul ñi fi toogoon fee di xool, di jàkkaarloog moom. Keneen ku fi ñëw, sapeur sax maa ko fi jiitu. Police laa fi fekk, mais sapeur sax bi mu ñëw maa ko, man fi la ma fekk, maa ko niital mu ñëw, waaw.
Nino xamoon nga ay mbokkam wala?
Non, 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 Nino wax dëgg fa Yàlla moom tey ñi ko xam tey buñ la koy wax, daf fi dikkoon, nekkoon na fi prof EPS, daf fi dikkoon pour ni ma la koy waxee administration, prof EPS la woon, daan jàngale, di jënti këyit dem nii. Moo tax ñun ñi fi nekkoon tey, mais man xawma ay mbokkam. Am na tamit fu ñu waxoon mooy mbokkam, muy sunu baay Mor Lissa, mais bañ fa demee dañ ñu Nino dëkkut fii, waaw.
Jébbal nañ ko borom.
Jébbal nañ ko boroomam buñ ko faatee àllarba, alxamis ah gaaw lañ ko jébbal boroomam. Bi 11h di jot lañ ko jébbal boroomam foofu si armée li Mbusoobe, foofu lañ ko jébbale boroomam.
Di am ni loo ko teg ñàkkum sécurité la wala jàpp nga ne Mbàkke am na sécurité?
Déedéet, Mbàkke sécurité bi mi ngi fii. Xam nga tamit police mënut a nekk fépp, mais tamit nun nit ñi, la ma commissaire Diédhiou waxoon moom laay waxaat nit ñi. Nit ñi lu mu si mënti doon, tey ñun Mbàkke ñun ñoo fi dëkk. Tey kenn ku nekk sa koñ am nga loo xam ne tey nekk na fa arrangé wu la. Lu fa nekk lu la arrangé wu, da ngay contacter police. Boo contacter police, da ngay woyofal le commissaire liggéeyam, woyofal le commandant liggéeyam, woyofal les inspecteurs yi seen liggéey. La ma commissaire Diédhiou moom waxoon moom laay wax. Mbàkke il faut que ñuy dénoncer Arona, mais dañuy bëgg toujours jël benn affaire wàcc ko seen koñ ba jéeya am fa, ñu bëgg taxaw ni Mbàkke amul sécurité. Mbàkke am na sécurité. Toujours police, man bokk naa si ñi mujjee tëdd fii si Mbàkke, mais toujours Mbàkke dinañ ma romb patrouille, ñi war a dem monter monter ji, ñi war a dem defi dem, sécurité mi ngi fi. Mais ñun problème mu dénoncer lañ am.